Ram dox yi mënta ñàkk rek laa niroog ñi di man maa lëndëm yeneen tàkk yeneen New York City. Taatu neen la seen maam daan def ci tool bi di dox balaa ñu sol silib roy ba mujj raw iblis. Ñiti yéen ku leen comprendre dof, ku leen daw dina xoox naan dox. Ba may torox wax ma kan moo bëggoon mel ni man, te dañ ma toppandoo ba mënatuma def ni man. Ñit yi pour ñoom lu cher rek a nice, di tatar yëlay solal bere ceeg gebara. Saako sa bopp bëgg indépendance, ku ne sa yaay rek dul fekk dafa yaa ci sa bopp, rey keneen aar ci sa bopp, sexe lekk ak naan ci sa bopp, ket kelentaan ci sa bopp, néeg ñeme ak fen rek nga mën njàgg tegle ay mas ci sa. Bugguma interview animateur bu leen ma laaj musuma fekk tous. Xelu jën a këpp Sénégal moo tax ma tefesu. Foog bépp hymne national dunduma pese tous. Docteur yi ñoo ngi woon sa juddu, ñoo ngi woon sa dee. Loo gis logiquement day jeex ma profité ba fin foog ñu xotti sama kayit yi. Xol bi soog a féex jikkooni tësalte ba bosu mboota ko taneye son bi au niveau la kay ni ñoom ino Alex ma main. Dooni tu dara complice su Satan yeneen bu Yàlla yónni nga sikki sàkka weccet ngay joxe comme sarax di tal sa moni ci sabar caga du xameti caga ndax góor la góor yi di mbaraan fen amul jëre ngeen solal ko boosu dëgg. Xaalis di jënd ñi foog ni xaalis day jënd lépp def comme sa waa gaale booy soog a am job bu dëgg. Yow booy lekk say xarit doo wax ni xarit ak dama yem. Bëri li tax ma gën a pare si nit yi, yéen a takkal ñi set di gën a saltel ñi tilim. Ngay nëbbatu Yàlla te yow la satellite tiim. Ñëpp a jaay li ci biir pour mën a rafet si biti. Yéen a créé feebar pour mën a faje di ci diil. Yéen a jox Israël mu yóndee Palestine missile. Ni nga xobe ci liquide rek nga amee fitu kiil. Ku màgg xam ni nit rek a mën te def yëfi nit. Waa safara bu ñëwaatoon pour waar leen du tax ngeen tuub. Ñaata yoon ngeen jóge armel naan ku baax ngeen suul pare di topp bànneexu bakken ni ku xam ses jours. Ki la sàkk nga gëm wala ki tax sa kalpe duuf. Jàng fay si dexu deret pour mun jiite réew. Avenir ci asamaan la dëkk xaru fii la yem. Pour lan ngay dund ci sa biir bi di war ci sa xel. Jarul may sonn di wax ci sa mbon ndax ni nga mel.